Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare. Mbokk yi, xam nga ne ni ngeen baaxoo ànd ak seen télévision Lamp Fall ci daara yi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko sancoon, waaye tamit doon ci liggéeyal Yàlla ak yonenteem bu tedd ba ak sëriñam bi di Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Niñ ko baaxoo defee nag ci lu mel ne Ndar ak Thiès, nga xam ne fenn fu ci ne Cheikh Fall nekkoon na fa di fa tërbiya mag ñi. Waaye tey it xam ngeen ne seen jotaay bi di Jazbul Murid moo ànd ak mbokki taalibe yi ñu ñëw fii ci Gébbu Fall. Gébbu nag di dëkk bu am taarix boo xam ne defe naa suñ tàbbee ci biir gisanteeg ñenn ci mag ñi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibrahima Fall daf leen a defaroon, waaye tamit ñu fi bëri bàyyikoo nañ fi, waaye seeni doom ak seenu njaboot ñi ngi fi. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci nekk gi nga xamante ne bii Cheikh Ibrahima Fall nekkoon na ko fi, waaye tamit lu bëri loo xamante ne bii jëf na ko fii ci dëkk bu sell bii di Gébbu Fall. Incha allahu seen mbokkum taalibe Aline, seen mbokkum taalibe Serigne Mamour Ndaw Baye Fall feggoog Serigne Aline Badara Ndim, ñu ànd ak ci cameraman Serigne Ablaye Guèye moom Serigne Cheikh Fall Mboro, ñu fas yéene ànd ak yéen ci taarixu Cheikh Ibrahima Fall ak Gébbu.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Jërëjëf mbokk yi, kon ba tey ñu ngi fii ci Gébbu, ci daara ji nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon ci ndigalal Serigne Touba. Ñu ñëw fi nag feex fi kenn ci sunu wayjur yi, muy Baye Modou Soda Fall, moom Serigne Mor Ngone Fall, wayjuram bokk ci mag ñi nga xam ne àndoon nañu ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine, waaye jege waloon ko lool nag ci bokk. Ñu fas yéene waxtaan ak moom lenn ci taarixu dëkk bi di Gébbu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki taalibe, yéen bokki jullit yi, man Mahamadou Fall Gébbu Fall maa leen di nuyu seen tur ak seen sant. Yéen ñi mbooloo mi nag te ñëw fi te sàkkoo xam Daaru Muhit, mooy turu mag wi ci Gébbu. Muhit fii Daaru Muhit la tudd. Gébb ab deq la woon bu nekkoon fii, jëwriñ ñi fi jëkk a ñëw fekk mar mu ne fi, waaye bu amee ndox tuuti ñu ne dem leen ca deq ba. Deq nag pël yi dañ koy wax lu mel noonu njëbbal, ñu ne jëbb. Gébb nag tudd ko fii Daaru Muhit la tudd. Fii nag mooy capitalu Maam Cheikh Ibra Fall ci Sénégal yépp. Dëkk boo ci dem am na fa kër ba mu àgg, mu door a ñëw am fi àllu boppam boo xam ne nag am-am bi mu ngi jóge ci ndigalu Seexul Xadim, Xadim Rasul. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Njabi Fall ga mu jóge, ba mu fa jógee dafa fekk sëñ bu mag bi mu nekkoon Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi mag bi itam la mu doon liggéey yooyu jamono, ba ko maam Cheikh wut ba gis ko yooyu jamono, la muy liggéey mooy jàngale ak jàng. Ba ko maam Cheikh de wut nag ba gis ko, loolee nag jéego yooyu ca la jaare nag ba fii ci Daaru Muhit Fall di Gébbu Fall. Yooyu jéego ca la jaare nag ba lii am ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Loolee nag danañu ko waxtaane Ba mu yéeg ba agsi fii na mu doon te nañu ko mag ñi jàngale. Maam Cheikh Ibra Fall cosaanam mooy Njabi Fall, kër sama maam Modou Fatma Fall mi jur sëñ Mor Ngoone sama baay, mooy magi maam Cheikh Ibra Fall. Ba ñu nekkee Njabi sa cosaan te dara xewagul, Cheikhul Khadim feeñagul, Cheikh Ibra feeñagul, maam Modou Fatma mi magam ak maam Cheikh Ibra Fall ñooy bokk benn néeg ci tuut tànk ba am 18 at jëm 9. Musuñoo tàggoo ci benn néeg. Ba yooyee jamono nag càmm ay càmm dafa xewoon, ay nag jàpp jaam xewoon, xare xewoon. Maam Cheikh Ibra nag ci bañ ne Njabi moo toog ba yàgg mu yee Mamadou Fatma Fall ni ko dama bëgg nu waxtaan, waxtaan ni nag jàmm la. Man de suma ayay sàmmi man bu njoolooree day am lu ma woo, suma geesoo du ma gis kenn. Mu ni ma toppil Ahmadou Bamba. Ren la ci 3 at maam Amadou Fatma ni ko kan mooy Ahmadou Bamba, mu ne ko tanewuma la ci, waaye loolu lañ may wax ba muy 3 at ci ren. Ren nag danaa ko toppi, yaay sama mag tàgguma kenn, te booba seeni waajur a ngi dund. Amadou Roqay Fall moo waajur Cheikh Ibra Fall, maam Demba Kuna Fall moo jur Modou Fatma Fall. Amadou Roqay ak Demba Kuna ñoo bokk baay, da seen baay a bokk baay, muy Njabi. Maam Cheikh Ibra Fall, maam Modou Fatma Fall mu jur sëñ Mor Ngoone sama baay. Mu ne ko nag ren danaa ko seeti. Maam Amadou ne ko fooy jëm, mu ne ko xawma ko. Fu mu nekk, mu ne ko xawma ko. Mu ne ko kon nag man noo may def? Mu ne ko nga nekk ma fi, waaye loolu ma wax laa fas yéene. Li ma la ciy tegal mooy yow sama mag ju baax ji, dama lay dénk door a dem. Dénk naa la jur gi, dénk naa la mag ñi gone yi, dénk naa la Seynabou Ndiaye sama waajur. Mamadou Fatma ni ko yokk nga mag jaaxaleeg réer, boo demee ma wéet mu doy ma sëkk nga dénkati ma yan ma yan bii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man kat koyit man Modou Fatma, yow Cheikh Ibra yow may dénk naa la sama bopp. Maam Cheikh Ibra ne ko muus nga de. Mu ne ko waaw waaw, yaa ma dénk lu ma diis, ma dénk la sa bopp sama bopp. Maam Cheikh da ko ni muus nga. Boo déggee ñu naan Modou Fatma jëkk a jébbalu, loolu moo ko waral. Ñu toog ca suba su ñu xëy kenn gis ko, te booba ku ñu gisul 24 heures defe ne jàpp nañ la jàmm waaye ñu téye la. Ñu topp tànkam ba ca dàgga ja, jën moom si mi moom daan liggéey, mu wekk ko ca pàqorat ga ca dàgga ja, ñu gis tànki neenam. Booba lañ ko mujj a gis. Mu topp nag loolee moom di ko wër Ahmadou Bamba wala Mamadou Mbacké, ba yàgg nag Mamadou Bamba mi ñuy dégg fii ci Mbacké Kajoor, mu dem ca, te bu demee day seet seetu batin.
Bala ñuy jàll foofu ma leerlu tuuti rek ci Maam Modou Fatma, Ibra Fall xari xumma ak Cheikh Modou Fatma, ñoom Cheikh Ibra la leen tudde woon wala?
Ibra Fall xari xumma, Ibra Fall xari xumma turandoo maam Cheikh Fall, moo tax ñu naan Ibra Fall xari xumma. Ibra Fall xari xumma moomee nag ak sëñ Mor Ngoone mais ñoo bàkk Modou Fatma Fall ak Baye Cheikh Modou Fatma Fall ak Baye Serigne Fall ak Baye Modou Matam Fall ak Seynabou Fall, moo topp jigéen ñi ñoo bokk wayjur wi. Maam Amadou nag loolee la tontu maam Cheikh ni ko léegi ma yéen diis na lool ba ma jaaxle, dénk nga ma Seynabou Ndiaye ak jur gi ak mag ñi ak gone yi, weet gi doy ma sëkk nga sifaat ma loolu, may dénk naa la sama bopp. Maam Cheikh ni ko gees ni ko moom Amadou sama mag ju baax moos nga de. Mu ne ko waaw waaw. Ba mu jógee nag ñëw Mbàkke Kajoor, Bamba moom mu ñuy wax seetu baatin la ko doon seet. Bi mu agsee da ko ne damaa ndongo loo xam ne damaa doon dox te bëgg fu ma noppalu. Mu ne ko mën nga ko wutal ko mu néeg mu dal fa. Maam Cheikh ne bu ma tëddee ba guddi Bamba moomee may seet te defe ni mii la, su ma ko gisee ci baatin diggante jàkkaam ji ak néegam bi leeram fa lay bàggante, waaye nag weesuwu ko, weesuwu ko de. Ñu ne ko waaw. Mu ne mu toog coocee 3 fan def ko fa ngan. Sëñ Adama Gueye jóge ci sëñ Touba mu jox ko bataaxel yónni ko ca Bamba moomee ne ko joxal ma ko ko. Fekk maam Cheikh nga fa nekk ganam ba am fa 3 fan. Sëñ Adama Gueye ba mu ñëwee ba nuyoo ci Bamba moomee jox ko lettre ba, Mu jàng ko ba mu ko daataan tontu, maam Cheikh ni salaamaaleykum ci bunt bi, ne ndax sañ am ndongo sañ naa agsi? Ñu ne ko waaw, bisimilah. Mu ñëw ñu jàng lettre boobu toog diir, mu ni maam Adama Gueye ak Bamba moomee, man de sa gan laa woon, te gan buy dem day tàggoo. Man de soo ma yeewee woon boole ma kii muy Adama mii, ma ànd ak moom, xetu ki may seet indaale na ko. Te booba loolu bariwuñu xam. Te maam Cheikh booba ma ngi sa kaw te daa am kattan. Bamba moomee xaw ko ragalem xel ni ko waaw waaw, man ngaa daal di ànd ak moom koy bu dellu. Mu dem ci néeg bañ ko dalal, defarus këmbam ñëw taxaw. Maam Adama Gueye ànd ñu génn dëkk bi 1 kilomètre dugg ci àll bi. Gaynde sax booba ak bukki am na. Maam Adama nag ñu dox ba génn dëkk bi kilomètre, maam Adama Gueye ni maam Cheikh doxal yoon waa ngoog. Maam Cheikh ne ko ku xam yoon jiitu yaa xam yoon doxal ma topp ci yow. Da ko ragalaale ni ko ñëwoon dem. Bi ñëw ba Mbàkke Kajoor, néeg bu mag bi sëñ bi ne moom sëñ Tuubaa, bi ma agsee ci buntu kër bi moom maam Cheikh dafa daal di taxaw, moom kenn neewu ko jéggul. Adama Gueye àgg moom sëñ Adama nuyoog sëñ bi jàmmante, jox ko tontu li sëñ bi jàng ko. Ñu waxtaan tuuti, mu ne ko Adama yow àndoo kenn? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu dellu ni ko àndoo kenn? Mu ne ko déedéet Mbàkke, ba mu ñaari yoon. Ñetteel ba Adama ne ko aha kay, am naa ko ma àndal, dafa am kattan te ne ca kaw te du wax waxi nit. Mu ne ko anam? Mu ne ko ma nga ne taxaw ci buntu kër ba. Mu ne ko demal ni ko ne ñëw. Ñëw ne ko sang bi ne nga agsi. Ne maam Cheikh tànkam ba mu jéggi war ko teg ci ëtt bi ci kër gi, ne Jibril la gis mu jéggi tànkam teg, maam Cheikh teg tànk, mu jéego waat mu jéego. Ne ba ñuy dox ba agsi ci bunt bi, Jibril daa sukk mu sukk. Ne Jibril raam mu raam, Jibril joxe ñaari loxo mu joxe, Jibril sujjóot mu sujjóot. Nee na sujjóot bi jàngewu ma ko fii, dama ci am ndigal. Noonu la jaaree Jibril. Ñu waxtaan tuuti nag, maam Adama abal leen moog sëñ mag bi moog sëñ Tuubaa. Maam Cheikh ne ko man dey damaa bëggoon ku ma àggale ca Yàlla, te yow mi de mën nga ko. Sëñ Tuubaa ni ko àggale ca Yàlla day lu jafe la, ndax ay yoon la am, muy topp sharia di jàng alquranu karim di jaamu Yàlla bu wér wala tarbiye. Maam Cheikh ni ko tarbiye, mu ne ko waaw, te Abdou Khadir mi ci amoon ndigal ba def ko de tarbiye nag 30 at, waaye ba mu mandeeg leer dañu leer gi ba mu ko duggee dani sama ngóor a gën a màgg goog Yàlla, moom Abdou Khadir Jeyli, waaye tarbiye nag 30 at. Maam Cheikh ni ko su ma ci amee ndigal nga jox ma limu 30 at yooyee te nangul ma sama njëbal, 30 at yi dinaa ko def 3 at, 10 at yi ne ma lem ko, 3 at yi 30 ans yi 30 at. Sëñ bi ne ko nangul na ko, taal say loxo. Mu joxe boppam aslamtu nafsi. Fekk na fa 39 nit, moo leen ñeent fukkeel, ñëpp affiché alquran. Sëñ Tuubaa ëpp leen xam-xam ci biir ak biti, ñëpp ñu nekk ak moom. Ba bés ba daataan delsi, moom dafa dugg ci àll bi yor ci lu ñëw ak jaaseem, gori bantam, ba mu daataan am weer mu keesal sëñ bi, beral ko néegam, defal ko laltoom, defal ko njàpp waayam, wutal ko kubéer. Ni leen yéen ñi ma fa fekkoon ngeen nekk ak moom ci alxuraan, bu leen ko joxati benn loxo, bu leen bokkatee ak moom laltu, du ngeen bokkati ñam, du seen morom, bu ngeen ko tàppati paso. Ñu ni bii dof daal ñun xaw ma nu fu mu jóge, te xamul li mu wax lan la. Sëñ bi nangul ko loolu, moom dugg ca kees ga, dugg ca néegam. Bu ñu xëy see doomi soxna yàgg naa rëy, am na ñu teg fee lañu la Seex wax, ñëw jox ko benn loxo ak toogal moom, bu la mu wax ko ñetti fan, ñeenteel ba mu ne ko ma fekkati nga def ko nu am lu mu digaale. Ba mu fekkee kenn def ko, ndax doomi soxna ci rëy gi da koo mbéj mu xalangu, daara ji yëpp yëngu. Ñu ne lii kat yéeme na, moom yorul ba soxlawul bind, nekk liggéey bi sëñ bi di ko goral, di ko takkali néeg, di ko beral barab, te ku wax mu dóor, ñun loolu indi woon fi. Te kii ab dof dong la. Bu ñu nekkee di jàng timis, mu dem ci àll bi ba di gori bant ak liggéey, bu ñibbi si jàdd ci tool yi am jeexaat, mu laal malaanam jeexaat ko ba mu fees, mu takk ko. Bu ñëwee fekk leen ñu jàng timis, mu sotti leen ko, ñu lakk ci xéewlu ci. Te booba yalwaan bariwul, ndax dëkk yi bariwuñ, te ku yalwaan da ngay xam ku lay sarax day doon ab jullit, te yooyu bariwul booba.
Ñu ne bii donga kat baax na, moom saa bu wàccee rek sottil nu gerte, nu lakk yéey, daal di naan ndox. Ah, kii kat baax na fi kat. Mun leen nekk leen ci loolu, nekk leen, nan dem ba fu ñuy fayee wax bàyyi jëf, nan dem ci loolu. Ñu toog nag ci loolu ba yàgg, doomi soxna yi dañuy am ak rëy, jaaxal na leen itam. Ñu ni sëñ Daam Rahman de yow jubóo nañu ak sëñ bi ñun ñëpp, waaye yaa ci raw. Sëñ Daam Rahman mi, sëñ Tuubaa am na fu muy jàng ji ba tisbaar mu wàññeeku mbaa takkusaan fekk ko fa, aw ñala la ci digg àll bi, benn garab bu mu ne. Ñu ni sëñ Daam yow la ñu délégué, demal ni Mamadou Mbacke lii danoo jaaxal, nanu wax nan la jaria moo nu ci sut nu ci biir ak biti baatin ak alxuraan, te nun gisuñu jaam buy liggéeyal nit ci alxuraan mu di ko lekk ñaqam, moom nag moo nu raw, nan wax fa mu ko teg. Daal di yónni sëñ Daam, sëñ Daam bàyyi ba yoor yoor mu topp ñal soosé, fekk sëñ bi nekk ci lawraatam ba noppi, mu jubloo moom, nuyoo moom, ni ko man fare yi ñoo ma yónni, dañoo wax ni Ibra Faal mi nga nekkal nangu te xam baa te di la liggéeyal ñaqam guddeeg bëccëg, te nga di ko jëfandikoo, te yaa nu su ci biir ak biti, loolu foo ko teg? Nee ñu ma laaj la ko. Sëñ Tuubaa ni ko akasa laaj nga lu mat a laaj. Ibra Faal noonu muy def man nangul ko ko sa ñaqam mi di ko jël, dafa jébulu. Sëñ Daam Rahmaan ni ko luy jébulu? Mu ne ko da nga ko bëgg a xam? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay dem ci Ibra Faal, ku koy def moo la koy wax, te ñoo bokk néeg daara guddeeg bëccëg. Sëñ Daam wàññi ko waat ñëw ba ñu tëdd, mu yee maam Cheikh ni ko yow kat benn la nu, dama bëgg a waxtaan ak yow. Mu ne ko nu mu demee? Mu ni ko lii ngay liggéeyal sëñ bi muy lekk ñaq wi te gisuñu ko ci téere yi te mënu fi indi raw nu, laa doon laaj frais yi délégué ma ni ma boo demee yow mën ngaa wax ak moom laaj ko ko fu mu ko teg. Mu ne ko lu mu la wax nag? Mu ne ma Ibra Faal loolu ñaqam woon naa koo lekk ndax daa jébbalu. Ne ba ma ne sëñ bi luy jébbalu? Mu ne ma da nga koo bëgg a xam? Mu ne waaw. Mu ne ma demal ci Ibra Faal, ku ko def moo la koy wax. Sëñ Daam daal ni ko ah loolu de kon moom man de bëgg dama jébbalu. Mu ne ko bu subaa teel bu nañ ko fekk fan ko fekkoon, asamaan seet yoor yoor ñu topp ñal si fekkaat ko foofu mu defee lawraatam ca garab ga. Ñu sukk ñoom ñaar, maam Cheikh ni ko ah sëñ Daam mii nee na daa bëgg a jébbalu. Sëñ Daam ni sëñ mag bi man de la nga ma waxoon ñëw naa wax naa ko Cheikh Ibra, looloo ma indi mayit damaa bëgg a jébbalu. Sëñ bi ne ko akasa nangu lees na la ko. Ba mu joxee ñaare loxoom sëñ bi, maam Cheikh Ibra daf ko ne wayafal ko te jox ko sa ñaari loxo te sukk sa ñaari bëti woom, ne ko aslamtu nafsi, jébbal naa sama bopp àdduna ak àlaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Sëñ mag bi daal di koy ñaanal téye ci bopp bi ñaan. Sëñ Daam rocc ko ndànk sukk dend ak maam Cheikh Ibra. Ci diggante bi mu rocc ko bi mu sukkee fees na fi dell ak leer aalu. Dal ni sëñ Tuubaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg bu ñu jógee fii ma sukk maag Cheikh Ibra, bu ma demee laxasu def ni moom. Sëñ bi ni ko akasa wax nga lu rafet, waaye jàngal alxuraan ji jox naa la ci ndigal. Cheikh Ibra nay liggéey, am na lu ma lay liggéeyloo ci alxuraan ji ca kanam. Moo tax sëñ Daam di jàngal Mbusoo bi ak Mbàkke sabab bangoog. Ñu demaat ba ci biir nag, maam Cheikh am ndigal wàcc, am ngërëm, am mbooloo. Sëñ Daam sëñ bi def ci moom barke ak alxuraan, mu am barke, am alxuraan, am mbooloo. Bu ñu doxee nag ba daje ci dëkk ak seen barke, maam Cheikh da koy yóotu, sëñ Daam yóotu ko, ñu darante dañu ñetti yoon, fàtte ngaa, mu ne fàtte ngaa. Noonu lañ daan defante ba yàgg maam Cheikh woo ko benn bis ni ko sa alxuraan ji Mbàkke Mbuso bi ñëpp ngay jéng ko jox mu amu barkeel ci man la sababoo, nag ma ci jox sama wàll. Sëñ Daam ni ko wax nga dëgg de. Mu ne ko sa wàll da cee ne danga ma koy jox, ci man la sababoo. Sëñ Daam ni ko loo bëgg? Mu ne ko nag ma wàcceel 100 kamil. Sëñ Daam ni ko dana ma yomb, damay naafile ab guddi téeméer benn kamil. Mu ne ko yaa xam, waaye na 100 bi mat rek. Sëñ Daam tàmbali ko, Cheikh Ibra 30 la dem. Sëñ Daam tàmbali ko, Ca ci 100 kaamil yooyee ba benn jukki ba benn xaaj des ca benn isib. Maam Cheikh Ibra nelaw njaareem, sëñ Modou Fall Mbend doomam def ko ci oto weqi teen, ñu dawal wut si ndaam, ñëw gaare ci buntu kër bi, mu wàcc, mag ñu wàcc, ñu ni sëñ ndaam Cheikh Ibra sa mbokk ma sa xarit ba wuyu na boroomam, mi ngi nii gaare ci buntu kër bi. Sëñ ndaam daal di bàyyi loole képp fa xalima ca isib ba des ca 100 ba, ñëw daal di ñaan ni leen dox leen maa ngi ñëw, ñu taal mu bañ, ñu taalaat mu bañ, ñëw fekkaat sëñ ndaam fi muy àggalee, ñu ne ko noonu de danoo taal ba nga fa jógee ba tey oto bi nangut, mu ni may leen ma tuuti, ñu may ko mu àggal isib jàng xidma bi, ñëw taxaw ne taalal, mu taal mu tàkk, mu ne dani woon du ma dem te 100 kaamil yi benn araf di ci des, moo doon sama taxawaay. Sëñ daam ni moo ma wax ma dégg de, ñu yóbbu ko denc ca barabam bee. Loolee nag ba mu daataan ñëw fii ci daaru muy gii, moo ko tudde Daaru Muyit. Waaye nag cosaanu dëkk bi ak li ko indi ci dëkk bi ak fa mu jaar laa lay leeral. Lee jàll na. Cheikh Ibra yooyee jamono dafa dem Ndaay Faal kër sama maam Malicoumba Saxewa Fall mi jur Soda Fall, na jaay la ci Cheikh Ibra Fall Mamadou Fatma. Ba mu demee njabi nag ca sunu cosaan, juddoo fa bokk fa ci lépp, moom Mamadou Fatma mi magam, adduna bi yëpp fekk leen fa, xëjuñ sax ci dëkk bi. Ñoom ñooñu di mbokk mu fekk leen njabi ga ma cosaanoo nag, ñu jaaxle ci loolu, ndax boobu ñi tijaan la ñi mbir mu dagan. Ñoom nag ngan gi bi mu ñëwee, taalibe yi fu ñu masaan gane ji boobu daara sampoogul, bu ñu àggee ci dëkk fu Cheikh Ibra dal, kër gi ak kër yi nu wër, sàkket bi fu jooy ñu jooyante ko bor ko sikur la jàll ca gajees, bu ñu leen sant bu ñu leen sant ñu def ko, loolu lañ doon liggéeyee booba daara amagul. Njabi suñu cosaan nag suñu maam yi bokk ak ñoom ni Modou Fatma Fall mi buñ ko fi bàyyee rakkam ci Cheikh Ibra dana nangu tool yi, dana nangu dëkk bi. Ñu ne waaw waaw, gis ngeen ko mbooloo mi dul jeex te bés bu ne muy dolli ko. Dem réew ñoo ko foofee ñoo mu neen yàlla wax ja mu fuset ko ba dongo yi dégg ko ba ga daanu ci seen kaw pour lor leen mbaa blessé leen ndax mer. Mamadou Fatma mi magam dongo yi wax ko mu dégg ko, mu ne lu mu doon, ñu ne ko yéen ñi ci yéen la ñu nekk ba noppi loolu yooyu baat neexunu, mun leen na mujj tey ngeen di wax lenn ci nun ak suñuy bokk na fi yem. Ñu nettali ko loolu mu dem ci wana wa moom maam Cheikh Ibra ca kees ga, moom dara naxtaan maam Cheikh xam na alam, ni ko gone yi de dañ doon bëgg a waxtaan yu doy waar yoo xam ne waxi gone rek. Maam Cheikh ni ko ah nu mu demee, mu ne ko xanaa man mii di sa mag ak yow ñu ñëw njabi gi ne cosaanoo, dëkk bi fees dell, nit ñi gën di dolliku, ñu ni ñii bu ñu fi toogee moom bu fi toogee mag rakam ji ñu nangu dëkk bi nangu àll bi. Maam Cheikh daal di jóg gàddu ñaar loxo yu bàgg, mu xam ni am na aal, mu ne ko Faal toogal ma waxtaan ak yow. Maam Cheikh toog, maam Modou ni ko naa ngan gi àgg, li ñu foog ni moo ñu fi indi nu dem am ko feneen bokk ak ñoom fii. Mu ne ko foofa na, mu ne ko nan dem Ndaay Faal kër sama nijaay di sa nijaay Malicoumba Saxewar Fall, moom ma lay wax moo jur Soda Fall sama yaay, nijaay la ci Modou Fatma ak Cheikh. Ngan nga àgg ñu dem, mu daaneew nag ganale leen, asamaan set, mu ne ko dama bëgg àll bu yaatu ak kër gu mag, mu waru fas Cheikh waru fas, ñi ci dox ñi ci des dox ñuy topp àll bi, mu naan ko fii ba mu ne ko doy na. Moo tax ñu naan borom tugg ak ndaay, sama maam mi jur Soda Fall sama yaay moo defal loolu Cheikh ak Modou Fatma, te nijaay la, ni seen nijaay la. Bañ fa toogee ndaay toog nañ fa lu yàgg, bari na fi kilifa yoo xam ne fa la ñu gën a àdduna, bari na fi ci paali ñu fa ferem sow. Ba mu fa jógee mu ñëw ndànd, ba mu ñëwee ndànd la man ndànd ci nun la, waaye ceddo la, waaye noo bokk njëbi, waaye tuubul te moo commandé foofu boobu mooy laman bi. Maam Cheikh am fa benn taalibeem toog fa dal ak moom, bu génnee ci penc bi nit ñi wër ko, nit ñi gën di dolliku, ñu ni day Fatma Fall mi magam jur sëñ Mor Ngoone sama baay, seen soxna yi, gone yi, njël li lépp ci loxol Mamadou Fatma Fall. Bañ fa toogee ab diir mu xumb lool, njëbbali gën di ñëw bor bu ne ñëpp di ñëw. Sëñ Tuubaa moo toog ba yàgg mu bind bataaxel jox ko maam Cheikh ni ko dandu si Cees, fekk am na fa kër ba noppi noonu. Mu daal di naka mu jàng leetar ba Daal di woo Mamadou Fatma ni ko ndigal ñëw na jóge Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na naa dem Thiès. Man nag bu ma déggee ndigalam jeex na, sama waa kër yi nañ daal di génne bagaan yeeg ak cin yeeg mat la yeeg lépp ci biti. Yooyu sax du fi fanaan ci biir, ma di fanaan. Ñu génn bagage yëpp gaari ci biti, mu tegu seesam fanaan foofu. Ni maam Amadou jógeel ci sa néeg ba nag ñëw ci sama néeg, sa soxna yi jógee ci seen néeg ñëw ci sama néegi soxna, bu ma randoo randu nga. Bagage yi booba bu awloo gileem wala warax ñooy roñu bagage, kenn gisul luy riir, luy roñu bagage sal kenn. Asamaan seet ñu daal jël bagage yi ñëw Thiès. Sëñ daa moom mu nekk ak moom ci poto bi, moom la dalaloon, mu dalal ko. Mu nekk Thiès nag, adduna yëpp gën di ñëw Thiès, xumb lool, mbooloo mi gën di dolliku. Sëñ Tuubaa moo toogaat ba yàgg, mu bindub leetar ni ko Ibra Faal, maa ngi njaareem, dama bëgg nga ñëw njaareem. Maam Cheikh ba mu jàngee leetar ba ca Thiès, mu ne ko randu si njaareem. Ba mu àggale dane ah ndaw dëkk bu neex, Sëñ Tuubaa njaareem, Cheikh Ibra njaareem. Ñu ree ne ah waaw Faal. Mu ne waaye nag fa la ñuy faboo de. Sëñ Tuubaa 27, maam Cheikh 30, njaareem la ñu faboo ñëw fii. Loolu la waxoon, loolu la gisoon. Ba mu nekkee njaareem nag ba yàgg def fay at, ñoom njaareem mel ni àjjana, ndax ñaari wàll yu mag yi, ñaari kilifa yi, adduna yëpp di fa daje, njaareem neex lool. Ñu toog nag benn bis, Blaise Diagne ba mu nekkee Gabon, Sëñ Tuubaa dañ ko affecté woon foofu, xam nga. Waaye bi mu duggee Ndar, ñu dugal ko ci bato bi mu jëm si Ndakaaru, ñu nar ko jàllale Gabon. Blaise ci boppam, yaayam ma bokkoon ci gunge ba ca Ndar, daal di bindu leetar ni Blaise chef douane la booba, yónnee ko ko ni ko waa ju baax, kilifa waliyu mi ngi ñëw foofu, dañ ko fi indi, bu ñëwee loo mën defal ko ko. Moo tax ñu naan Blaise di ko rootu xandiya, di ko dawal, di ko dawal yónneen, di ko defal lépp moom Blaise. Sëñ bi fekk ko fa, mu def na ko yaayam waxoon. Sëñ bi ñaanal ko ba mu retraité ñibbi si fii nag. Sëñ Tuubaa na toom jeex, mu ñibbi si fii, ñu bokk Sénégal. Senghor yor saa yi si mu yor baatin bi. France nag jàq Allemagne bëgg a jàppanteeg moom te amul ay soldat. Blaise boobu moo fi ne, Lamine Kouro boobu mënul loolu, Blaise ko mën. Senghor boobu waxale woon ko ñëwagu fi. Ñu daal di kap, daal di woo Blaise ni ko Sénégal gi ñu la dénk yow nga yor ko, danoo ay soxla ay góor soldat, ndax Allemagne bi ñu ngi ñu bëgg a song te kon bu ñu gàññee du baax. Mu jóg moom nag di tànn ay góor di bindi soldat, koo bind mu daw njare wuti gàllaaj mbaa mu sànku ci. Ba mu doon ay weer nag amul lenn loolu ay fukk ki benn ki ñaar naar. Mu dem sëñ Touba nag mi mu nekkaloon Gabon te daan ko jaamu, Yàlla boolewaat leen fii Sénégal. Mu ne sëñ Touba man nasaraan boobu di France dama dénk fi ba noppi, sant ma ay góor mu di soldaar, daaw ba ren maa ngi bind mënuma am kenn, weesuwuma ñetti nit ak juróomi nit. Ma bëggoon nga ñaanal ma ndax loolu antu ma am ko. Sëñ bi ni tekk ba yàgg mu ne ko ak saa wax nga lu wér lu ma xam, danaa la ci dimbali, waaye du sa wax bi tax. Dafa doon loo xam ne sama borom dama ko santoon waxtu bii nga tombé waxtu bii. Mu ne ko alhamdulilah. Sëñ Tuubaa daal di toog ba suba, mu woo maam Cheikh Fall mu jóge kër Cheikh di tërëf ba ak si ñu weet toog. Mu ne ko damaa bëgg boo delloo kër ga nga listal ma 100 góor, moom laa la sase ci lii ba les bëgg. Woo maam Thierno Birahim wax ko ko, sëñ Issa Diène, kilifa yëpp ku ne mu sas la 100 góor. Mooy dégg ngay soldaar yi ngay wax yi ñuy wax. Sëñ Fallou Fall bis maam Cheikh déggee loolu ni ko bu ma demee 100 góor ya man maa jiitu ci li ma sas. Ba ma àggee mu yónnee ndaw ni leen dem leen, xam naa Ibra Fall ndaw yaa nga fa, ñu mën a dem soldaar nga fa, waxuma ko kat attan naa bëgg a dem soldaar. Ba ñu ko àggee wax ko ko mu ne ah wax na dëgg de, waaye nee ko kon noonu laay def ni mu wax. Ba mu delloo ndaw la, mu jëlub carnet jox bindukaay kenn, mu toog ci chaise bi ni ko tàmbalil ma lim 100 bi ma di la wax. Mu ne ko bisimilah, mu ne ko neel Fallou Fall sama taaw numéro 1 mooy nekk ci kanam.
Ñu ne ah, loolu de yéeme na. Mu ne waaw, fu ma dem man faa dem, fu Fallu dem man na faa dem, mooy man maay moom, lu mu santaane maay jiitu, kii man la, maay moom, mooy man, la ma ko waxoon laa def. Moo yóbbu sëñ Fallou Fall, magi sëñ Ibrahima Fall Ndar quartier, ñu lim téeméer ba mu mat, maam Thierno Ibrahima mat le, sëñ Issa, ñoom ñëpp ñu mat le, ñu wisit leen. Bi ñu nekkee camp wu Njaareem, sëñ Fallou ci boppam muy taaw maam Cheikh di magi sëñ Ibrahima Fall Ndar, camp bi bu takkusaanee day sol turki dara, tubéy 30 mètre dara, garam bu toog jublu jublu penku, ñuy sikar ci camp bi. Ñu jëlee leen fa yóbbu leen Thiès, muy def loolu. Ñu yóbbu leen Dakar nag, daal di leen di tasaare ci bataillon bi, ñoom murit yi, ñu yóbbu beneen yóbbu, ñu jaxase leen. Keroog bu ñu solee seen tani nag ba war a dem, ñu leen heure minuit la bateau bi départ, ñoom ñëpp ñu dugg ak seen tani, sëñ Fall dugg ak tanim militaire avant minuit. Soxna Khady Lo mi jur Cheikh Baye Góor, sëñ Moussa Fall boobu ma nga Ndakaaru, mu am gone te minuit jotut. Sëñ Moussa Fall daal di daw ci sëñ Fall, mooy magam, ñu ko lii xéewal la, minuit ngeen war a dem te minuit jotagul, soxna Khady Lo am na gone. Sëñ Fallu ni ko góor la am jigéen? Mu ni ko góor la. Mu ne ko waaye yow damaa gis bi nga ñëw sa dënn bi li mu wax da nga ni soo ma ko waxee ba noppi tuddee ma ko man sëñ Fallu. Sëñ Moustapha Fall ni ko jaaxal nga ma, loolu laa waxoon de. Mu ne ko bu ma ko tuddee de, bu ko tuddee keneen. Mu ne ko ku ma koy tuddee? Mu ne ko tuddee ko Cheikh Ibra Fall sunu baay. Am na lu ñëw balaa yàgg, maa moom tur wa muy sëñ Modou Fallu mi. 3 weer lañ magaate moom Cheikh Baye góor, muy Modou Fallu mi di sama mag, sama sëriñ. 3 weer moom mii la ne woon am na luy ñëw, Modou Fallu la ñu wax, ndax Fallu Fall taw maam Cheikh mu sëñ Modou Aminta. Ba loolee jàllee nag ñu dem arma, te bañ daataan dem sëñ mag bi wër na ñaanal leen, maam Cheikh wër ñaanal leen, ñu ñëw Daaru Xafoor sëñ Saliou wër ñaanal leen, dem leen te ñëw. Ba ñu demee nag ba def fay weer, ñu war a def nuyoo si doomu buur, doomu wàlliyu, Saint-Louisien, Goréen, ñoo amoon ay dossier, ñoo war a nuyoo si. Sëñ Fall nee ñu ko demal te ñëw, bokk na ci war a nuyoo si, ñëw na. Bi mu ñëwee gaaru Njaareem, adduna bi yëpp dagg jiital ko ba maagee ci maam Cheikh baraam nuyoo, da ko ne a Fallu ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne xalaas. A Fallu ñëw nga? Mu ne waaw. Mu ne xalaas. Ba mu ñetti yoon booba xam na ne bu demee du delsi. Ñu àggal seen orange dugg dellu, ñu tàkke xeex bi nag, xeex boo xam ni tubaab seytaane la. Ba ñu demee li fi sëñ tubaab joxe te mu di taalibeem di nitam, dañ leen a sempataan ñoom ñëpp, boole leen defal leen seen bataillon bopp, daara bopp. Ñu tàkke xeex bi nag, ñu jël benn waar féetale leen ko, ñu yore ngànnaay dafa def loo xam ne du yëfi nit. Bu woon loolu Allemagne bi tënk leen suul leen. Baatin lañ doon liggéeyee. Bi Allemagne bi amul pexe nag ba mënul fi dara, ku ne dem, ñu ñibbi si ñoom militaire yooyu seen sergent bi nag ànd ak ñoom ñëw kër Sëñ Tuubaa taxaw. Kii entreprise bi di nekk ak tubaab bi di wax, kii entreprise bi dégg tubaab nekk ak sëñ bi dend ak moom. Entreprise bi nekk jël wolof bi te nekk tubaab bi ni général bi dafa wax ne nañ ko nuyu sëñ mag bi. Sëñ mag ba ngi daan leen toog ne moom di leen xool, ne ko ñi mu ñu joxoon du ñu nit, ndax bañ demee ba jàppante am dañ leen a ber di leen seet. Bu ñu woon ñoom Allemagne talañ ñu suul ñii du ñu nit, bu ñu amee ndam ñooma ëpp nañu nit, li ñu doon def du yëfi nit. Waaye nag neel sëñ Tuubaa lu mu bëgg na ko wax tey ma bind ko, bu ñu fi jógee ma dal koy jëfe. Sëñ Tuubaa ni entreprise bi nee ko bëggalu ma leen fi dara, bëggalu ma leen fa ñu jëm dara, seen naw yëpp dog, ñëpp rës, ñëpp tiit. Mu ne xanaa nee ko na dem ca Ibra Faal kër Seex wax ko ko ndax mu bëggal leen dara, waaye lenn lay doon, du doon ñaar. Ñu daal di fir gi dem. Bañ ko ne sëñ Tuubaa nuyu la, dafa weq sees bi àgg suuf ne lu mu wax. Ñu ne ko Belees ne ko danoo demoon foofee, sergent bi ànd ak ñoom, ñu di ko gërëm ba di ko laaj lu mu bëgg. Mu ne bëggalu ma leen fi dara ak fa nu jëm, xanaa ngeen dem ci Ibra Faal kër Seex laaj ko ndax mu bëggal leen lenn, waaye du weesu lenn. Ñu fir gi loolu kontaan.
Ñu ma ñaag see ñoom ñëpp ne ko sëñ bi nuyu la, mu daal di wàcc gapparu ne lu wax, ñu nettali ko ko nii. Mu ne nag sëñ bi da leen ni bu ngeen demee waxee leen ko ko nii. Ñu ne ko danoo dem sëñ Tuubaa di sant ak gërëm, ne ko loo bëgg tey waxal nu bind jëf ko. Mu ne bëggalu nu fii dara ak fa nu jëm, waaye dem leen ci Ibra Faal ndax mu bëgg leen leen. Maam Cheikh ne waaw, xam na ma xam man li ma bëgg leen la, wax na dëgg. Àll bu kenn laalagul, kenn moomu ko, kenn gëru ko, ñu jox ma ko ma dem fa sama ñooñ di liggéey di ko jox lenn laa ngoo xam ne ko. Ba mu àggalee loolu ma nga njaareem, mu daal ne te féete fii, xam nga nduloo ngi nii, mu ne moo joxoñ moom Cheikh te féete fii. Waaw, ñu ne ah fii de moom ndulo boo caagee door a jóge foofu nag wuti ngay jëmaat nag Daaru Musti. Ñu daal di ñëw ba ndulo fekk fi Mat Sow moo fi nekkal gouvernement bi ndulo, moo mag Touba ak Mbacke fop, booba Touba ak Mbacke gëj la. Mat Sow nag mooy chef bi fi borom Ndar bàyyi. Léegi nag muñ bañ ñëwee ñoom donge yi, Cheikh la jox leen i fas ñu war ñi di dox. Ñu ne ko yow Mat Sow, mu ne waaw. Ñu ne ko ndulo gi yaa ko yor, mu ne waaw. Ñu ne ko àll bi nag la ñuy laaj ba xam ñi fi gor am fi kër am fi tool fu gor ba yem. Mu leen ñëw leen ñu dem. Ñu ànd di ànd ba ñëw ngay mbaale gi ngay dégg, ngay gii fekk fi Sengar Njaay ak Ardu Samba Dugal moo doon ardu ji. Sengar Njaay moo jógee Jolof ànd ak Ardu Samba Dugal, kii di pël, kii di wolofu Jolof. Ñuy dox ba ak si ngay gaare seeni nag, tëdd ci taatu garab gu mag di nelaw ba guddi asamaan set. Ardu Samba Dugal ni ko man fii bi ñuy nelaw biig damaa gént ñu ni ma fii barab bu baax nga nii, bu nar a rëy, bu nar a nekk. Sengar Njaay ne ko kon noo bokk gént? Loolu mooy cosaanu ngay. Sengar Njaay di dox ba ak si ngay ci ñëw ñi nag, ne leen yéen ñi nekkee nii nag li ci seen kanam foofu kenn laalagul wëragu ko, loola laa bëgg ma koon ma tàmbalee fa ànd ak ndawi Cheikh Ibra yi ak ndawi gouvernement bi mu àndal. Ñuy dox di dox ba yësi ak yéeri gi ngay dégg, ñu jël ko di dox di dox ba jeexal loolu, kenn góoru ko, kenn laalu ko. Ñu tàmbalee ŋat. Ŋat boo ko déggee àll bu kenn laalu ngay topp garab gu mag joxi ko defal ko mandarga, demaat lu dollu genn wàllu mètre, genn wàllu kilomètre, ŋat moom la ñu wërale. Bi ñu tàmbalee ci ŋat nag ñoom Sengar Njaay daal di ñëw, ak Samba Dugal daal di ñëw nga ñu toog, waa kër maam Cheikh Ibra na nekk ci ŋat woowu. Fii booba dara kenn moomu ko. Waaw, booba kenn moomagu ko, te Sëñ Tuubaa moo ko ci jox ndigal. Moom ko waxee la kon dama bëgg barab bu kenn moomagul, kenn laalu ko, du suufu kenn nagul, ma gor ko am fa samay taalibe nekk fa ak ñoom di liggéey addir di la yët. Kon li Sëñ Tuubaa ne woon dem leen laaj ko ndax mu bëggal leen leen, Cheikh Ibra bëggalu leen leneen, mooy ŋat Daaru muy gébb faal gii. Bi ñu ŋatee ba àggal nag war nga këpp lépp nga fee day yaatu, waaye kon dama la koy waxal benn par benn détail, mi ngi nii ci kayit yi, carnet spécial suufu Cheikh Ibrahima Fall war nga këpp mi ngi nii. Bi ñu demee nag ba nga xam ne ñoom jéggi nañ ba sañ a ŋat, ñuy ŋat nag di wër rek guddee bëccëg, bu guddee ñu nelaw yalwaani dellu siwaat asamaan set, ñu nekk ci gor bi ŋat, marqué garab yi, marqué guy yi di wër. Foofee ñu génne ngay ba dugg yësi, ba génn yësi salaan sa fa toolu sama baay, foofu la ngat bi tàmbalee, sama tool man toolu sama baay. Mais ñu daal di wuti, ñu daal di wuti. Boo déggee ñu naan mbaam pël, mbaam faal, mbaam pël googu lañ daal di wuti, daal di wuti béto, daal di wuti saam kër Maam Mor Jaara, daal di wuti Daaru Musti. Noonu laa la ko mën a limale ba mu del si waat fii.
Ñoo seq Daaru Muhit.
Ñoom ñoo loolu mooy gorob Cheikh Ibra. Taalibe yi di ko ŋat, kenn laalagu ko ba mu ne war nga këpp. Cheikh Ibra dem nag 30 31 man ca laa gane.
Laataa mooy dem 30 bi muy nekk njaareem daana doxantu di ñëw fii, ndax mën nga ñoo wax lenn loo xam ne rek mag ñi wax nañ la ko lu fi Cheikh Ibra def ci benn ci kéemtaan nag sax.
Bi mu ñëwee te loolu gor nañ ko ba noppi, mu lew ko ci ni mu ko sàkkoo ak ni mu ci amee ndigal ci Sëñ Tuubaa. Dafa daal di sàkk ay jëwriñ ñu ngi fi jëkk a ñëw def fi néeg, nekk fi def daara, muy Baay Mafal Kumba ñoom re.
Mooy nag jëwriñ ju njëkk ji Moustapha Dieng nga nii, Cheikh Dieng ab jarbaatama, moom ndeyam ñoo bokk meen. Tàmbali nag ci ñoom Baye Dawda Gueye, Baye Mor Bey, Baye Makhoudia Mesere, san baay mi an doon tërbiye baayam, Baye Mor Bassa Diop, lépp ñuy ñëw di gor ci li Cheikh Ibra am ab tool. Bi ñu fi ñëwee pël yi, Ousmane Jabel fii ci Ngongo lañ fi fekk, Sadi bu moo doon lim ci am. Ñu dem Mbaam Fall muy Touba Fall, bàyyi leen fa jëm Béto tourné. Loole yëpp nag bi ñu ñëwee Njakar ma jeey tourné ñëwaat Géejali fi ñu ko toppee woon. Léegi nag bi loolu àggee mu yebal jëwriñ yooyu. Bi ñu ñëwee nag te lii lépp moo ko moom, ñu yem Daaru Rahim gii, jóge Njaareem yem Daaru Rahim nawet fa, ba ñu far mango yóbbu gerte gi ak dugub ji. Bañ ko sottee maam Cheikh jël loxoom bay ci dugub ji suulu si foon ko ni leen jege ngeen lool waaye des na. Bu déwénee bu ngeen taxawee Daaru Rahim na ngeen jublu penk dox lu sakkan, bu ngeen doxee ba taxaw foofa la barab ba. Ndax man ci sama bopp ba ma ko ñalee tàggaguma ci tubaab bi, dama daan yenoo sendalu xaal Mbàkke Kajoor di ko yot Sëñ Tuubaa Daaru Salaam, bépp gi moo doon sama siifo.
Bépp gi ci gébbu
ci jàkka ji nee na moo doon siifoom, mu samp fa bantum ñetti caq, bu ñëwee ronu ko bàyyi sendal gi, bu boppam féexee mu ronuwaat ko taaj ko ci kanam Sëñ Tuubaa. Ne booba laa ko ñelan, booba tubaab bi xamagul waxagul, ma teg ci sama tànk ne kaw gi nangu na, suuf gi nangu na, dëkku ñaanukaay la, lu fi waaye ñaan am ko fii mbaa fanu jëm. Mu ne nag rëdd naa teen bii, teen bu barke la ngi nii, ndox mu barke la ngi nii, fii la bët bi, fii la teen bi, mooy teen bi. Mu dem fee ca feneen ni ñi fii ci boppam denc fa ak Touba, denc Touba ñooyam, muy armeel yaa nga ne fa peneen ca awal ca ba dara yëngoogut moo def loolu. Mu toogaat ak mag ñi ba yàgg ñu wër ko fii ci penc mi, mu ne xalaas kaw gi daa nangu, suuf gi nangu, xam ngeen ci nu ñetti was? Ñu ne ko waaw Fall. Mu ne mooy fii ci asamaan ñetti was la, ñetti was yi mooy ñetti soroor jumaa yi, te boobu mbooyu ma gay ne fi. Ñu ne ko ah ñun de Fall gisuñu soroor yi. Mu ne gisu leen bu njaareem bi, ah booba kenn xalaatagul yooyu sax. Mu ne gisu leen bu Touba, gisu leen bu Daaru Musti, ñetti tànk ci njàngoog digg ci li mooy fii, kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Nee na ñi ko doon wut bari na, Sëñ Tuubaa moo ma jàppale ma ñel ko di tarbiye ba mu jox ma mbooloo ñu lijjanti ci yëfi fi tubaab ba joxoñ ma fi sañ ñu ko bañ. Ba loolee jàllee nag mu daal di rëdd këram gii, Sëñ Tuubaa ci boppam jox ko ñaan mu indi fi. Nee na bi mu wàccee tarbiye ci baatin fi la jëkk a xobbi ko sangu, barab la mi ngi fi, ñu bari xamuñu ko. Fii ci boppam man Moustapha Fall maa la wax ni la Cheikh Ibra Fall amul feneen ci Sénégal fu ëpp doole, fii la def baatin bi, fii gën a yaatu, fii capitalam digaloog Sëñ Tuubaa am fii ci Dar mu ñu digaloo fii ci kër Sëñ Abdou Sakkoor, boo ko weesoo tuuti rek muy Darou Fall Gojo, boo jégee tuuti rek yem ci digg saam kër Maam Mor Jaara, wuti Darou Musti, wuti Nja, wuti Ndindi, wuti Baxdaas, wuti Ngay, dagg si li ma lay wax. Kayit yi mi ngi nii. Léegi nag moom ba mu xamee ñu bari xamaguñu, ba mu gisee ñu bari gisaguñu. Yàlla xam na loolu, yonent bi xam na ko, Sëñ Tuubaa xam na ko.
Bërëb yi barkeelu yi nga fi tudd, lu mel ni teen bi, lu mel ni bépp gi, lu mel ni foofu ci mu daan wàccaayee ci biir kër gi, damay dégg ñu naan bépp gi dafa daa Cheikh Ibra daana wax ne reen bi ak reenu bépp gi la ca ñu denc si ku tedd ki ak bépp ga woon ca Màkka, ñetti reen yaa daje. Bëtu ndox bi itam ci teen bi ak bëtu ndoxu zam-zam ak bëtu ndoxu aynu raxmati mel na ni ñoo daje. Loolu bëgg nañ nga leeral ñu ci dara, yéen ñi nga xam ne seeni wayjur fii lañ nekkoon.
Waaw, baatin biñ ci wax noonu noonu la nekke, ndax maam Cheikh Ibra Fall nee na bépp googu ca Touba ba ko dédd yu wëree lu toll ni daanaka kër gu ndaw lépp ni tat, bépp gi jolli ca kaw. Ne bi ko sëñ bi seet te daana faral di yàgg ci àll bi ba dañuy jëm xëy seeti ko, buñ ko séenee mu sukk ci àll bi Kenn du ko woo, dañu naan dañuy yëglu rek, mu xam ni nit ay yëngu, mu toog ba mu soow, mu jóg jiitu, ñu topp ci moom. Noonu lañ ko daan seete ci àll bi. Ne bañ demee nag ba mu soxla woo ñëw ci bépp gi, te moom boobu moom ma nga doon jël xaal jooje di ko yenu di ko def fii suufoo, ne booba la ñal fii di ko jox sëñ bi fee ci Dar Salaam. Ne keroog bi mu soxla woon nag bépp gi ba gis ko, sëñ Tuubaa bu ko masaan joxub liggéey moom maam Cheikh Ibra pour ñu ànd, day fette si rek mu jël waxande bi boole ko jaasi mu pëgg tegam, mu fette si rek mu jiitu, du ko ne jëmal nii, day dox rek sëñ bi topp ci. Keroog bañ naree gis bépp gi ci jumaa ji te sooroor bi taxaw fi, dañoo jógee Dar Salaam di dox ndànk topp àll bi, pëlug mbal gi ngay dégg, pël gu yàgg ngoog, dégg la booba gaynde yaa ngi fi ak i bukki. Ba ñuy doxantu baag si ci fi déeg bi te pëlug mbal féete ko nii, sëñ bi daa fettu su maam Cheikh mu daal di yenne ko fu mu fàkk ne Allah rek maam Cheikh tàmbali àlli, bu ñu fa doon am ñetti fan it du noppalu. Ba mu fa nekkee nag ba àllil ko ba mu julligee, gaynde gi daan naan si ci déeg bi, te bu naanee ba noppi dem, waaye bu gisee dara day ŋar. Sëñ Tuubaa nii ci téere bi maam Cheikh di gor di àlli, gaynde ga war a mën a naan si nag ci déegu mbal boobu, ñëw nag def ñaari tànkam xab. Cheikh Ibrahima ngi liggéey liggéeyam, sëñ baa ngi def lawraatam, mi ngi liggéey, defu leen dara, waxu leen dara. Ba mu noppee nag ŋar ñetti ŋar, pël pële nag dëkk ci àll bi te xam ni gaynde gi fi lay naane, fajar mu ñëw. Buñ daataan jóg ni xanaa gaynde gi doon sab daal leen a gisoon am leneen la gis. Ñu maam Cheikh ne ko noonu la gis de. Mu ne yéen ñii de jaaxal ngeen ma, lu tax lii am ba noppi deful gaynde gi defu leen dara. Sëñ Tuubaa ne ko mbindeef rek, luy mbindeef rek yem ci képp. Ba mu fett soo maam Cheikh nag mu jógaat la ñu wut si bépp gi. Cheikh sëñ Tuubaa ñëw ko doxal nii, maam Cheikh yéen waxande bi jiitu ko rek, mu topp ci moom booti loxoom, muy dox ba ci bépp gi, dédd gu rëy wër ko. Maanaam daan na bi nga xam ne rëbb la, moom mi miin àll bi, nee na bu fajaree miir miir bépp gi boo fi toogee nii di xool rab yëpp bala benn dem wër tàgg ko dem. Bi ñu doxee nag baag si, sëñ Tuubaa néewul maam Cheikh taxawal, néew ko fii la, daa dox ba yàgg rek mu taxaw. Mu ni ko Ibra Faal doxal, mu ni ceel ba mu ñetti yoon. Mu ni ba maam Cheikh ne ko bu dul fii xaw ma fu mu ndaxam ndax nekk Ibra Faal fàttewoo barab bi, jox ko ci ndigal mu roon di àlli ba ca ngoon ga, ba mu guddi sëñ bi nekk ci gee di def rawraat, mu ñëw tàggu sëñ bi ni ko man de dama amoon barab boo xam ne dama caa amoon yaakaar di tàggoo, bu mu fekkee mën naa faa dem def fa am ñel, ndax ku am tool liggéey war a am tool ngonal. Sëñ bi ni ko sañ nga ko, fekk xam nañ ko ci baatin. Mu daal fay bàyyi sëñ bi dox tànki jéego bu baatin daal di ñëw fii ci biir gi dagg fi ñetti sëb. Ba ñu tàmbalee bee rek ci guddi googu ci suba sa la dagg fi ñetti sëb ba ñu tàmbalee Touba. Mu ne boo yoroo ci bépp gi nag yaag bépp gee gañ dagg yéen a def nii.
Bépp gi ci gébbu ak bépp gee nekk fañ denc ko tedd ki tey.
Nekk en face. Maam Cheikh bi ñuy gor dëkk bi ca muy àll da daan wéeru ci bépp gi di soññi dongo yi di dellu njariñ di ñëw. Bépp googee nag am na baatin téeméeraat yi tegal na fi yëpp gisoo fi bépp, tey ma nga ne di law rek ba day jàkka ja. Waaw, kon nag sant gi yéen laa jëkk a sant, door cee teg sëñ bi, ndax yéen ñi sëñ bi saf, yéen ñi bëgg lislaam, yéen ñi di taalibe ba di ko doxal yi jéego di ko jàllale ñuy xam sëñ bi mooy kan, Yàlla ak yonente bi alxuraan mooy kan. Man yéen laa jëkk a sant. Man li ma wax nii ku dëkk njabi ku ko weddi te bokk Cheikh ni man ne ñëw ni ma du noonu. Loolee nag dama leen ci sant te di leen gërëm bu baax. Yal na Yàlla guddal fan yi, yal nañ ko teewee gën déwén. Sëñ Bada Fall mii nag moom sëñ Alioune Fall Mbawar di sëtam di doomi sëñ Cheikh Mbawar, noo ngi koy ñaanal nun tund weeg dëkk bi yëpp, te leen koy ñaanal dana am bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci Kébbu Fall ci Daara ji nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon di fi liggéeyal sangam bu tedd ba di Serigne Touba sunu yaakaar. Ba tey kon xam ngeen ne niñ ko baaxoo defee boobaak léegi ci ñenn ci ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii ak seeni wéyjur, waaye Cheikh Ibrahima yar seeni wéyjur. Jëmm ji ñu toog ci wetam mooy Sëñ Amdi Ñang, di xalifa Baye Cheikh Ñang mi nga xam ne ku jege woon maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina la. Mu fas yéene waxtaan ak ñun ci nekk bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon na ko fii ci Gébbu, waaye tamit nag waajuram bu baax wa nga xam ne jege woon na maam Cheikh Ibrahima Fall, lan la taataan ci moom.
Waaw, kon de laaj nga ma loolu moom am na ci lu ma xam, lu ma sawar a waxtaane yow ci maam Cheikh, ci cosaanul dëkk bii, ci lu wér. Ndax bi nga xamante ni si yebal nañ leen ñu jóge Njaaréem, jékki yu jékki wu ñu egsi fii. Fii Dëru Muyit la tudd. Géeb ba ngi nii ci sun ginnaaw, bari na ñuy wax géeb bu te buñ leen indee fii egguñu géeb, géeb ba ngi nii ci sun ginnaaw, ab déeg la. Waaw. Ba nga xamee ne jóge nañ Njaaréem, ñu ngi toog Daaru Rahim, fa la ñu nawet. Ba ñu fa nawetee bay toll ci góob saaño, Yàlla dogal Baye Malick Thiaw wàcc fa liggéey, moo fi jëkk a wàcc liggéey ci dongo yi. Moo tëdd ca guyu Daaru Rahim ga. Te bari nañu tey jii koo fi ne armée ca guyu Daaru Rahim du la wax tur wa. Baye Malick Thiaw fa wàcc liggéey. Bi ñu góobee saaño si bay jébbale, dem xamal ko sëñ bi, mu ne ah waaw.
Baye Malick Thiaw ci mag ñi la woon.
Ca mag ñi la woon, ci dongo yi la. Baye Malick Thiaw ci dongo yi la bokkoon. Moo fa jëkk a wàcc liggéey ci dongo yi. Waaw. Bi nga xamante ni si nag dem nañu xamal ko ne ko liggéey bi noppi na. Léegi nu ñu koy def? Xamal leen ne fu ngeen toll. Fu ngeen toll sëñ ma baabu Géey. Ñu ne ko sëñ ma baabu day noo ko féetee gànnaar. Mu ne ah xam naa fa kuñ daa wax Kabir de, Kabir Jaw. Ku fa yàgg la. Fu ngeen féete Kabir? Mu ne Kabir day daanaka noo taqaloo, noo diggalooy tool. Mu ne waaw, des na tuuti, waaye danaa ànd ak Moodu Mbend saa moom ñëw fa seet si leen. Su ngeen demee na ngeen jàll ba ca kanam, danaa ànd ak sëñ Moodu Mbend seet si leen. Bu ngeen doxee am na guy gu mag goog, bu ngeen ko jubee na ngeen fa toog, na ngeen fa takkum néeg defaru, danaa fa ñëw seet si. Ba nga xamee ne mag ñi jóge nañ foofee bàyyi fa dugub yi ak yooyu, ñëw fii di takk néeg bi ci lolli bi. Yàlla dogal mu ne fi jàllañ mook sëñ Moodu Mbend. Daal ne ah waaw doom, egg si ngeen de. Daal ne fii barab ba ngi nii bu neex a jaamoo Yàlla, bu neex a liggéeyal sëñ Bàmba ngi nii. Billaay barke Cheikh Fall, daal tibb suuf téye ko nii, daal ne suuf su neex a jaamoo Yàlla ngi, su neex a liggéeyal sëñ Bàmba ngi. Ñu ne tekk, mu ne biir bi nangu na, kaw gi nangu na. Waaw, biir bi nangu na, kaw gi nangu na. Ah xanaa lenn doom ku fi mbayum gerte indi kat doom xaalis ngaa ñibbi. Waaw, neex a liggéeyal sëñ Bàmba ngi. Ñun ñu daal di yuuxaloo, xam nga sëñ bi moom buy wax rek mag ñi dañuy daal daanu. Léegi nag ñu ne nañ tasaare daara yi. Ñu ne nañ tasaare daara yi. Bàyyi mu Fall Gumba ñoom rek féete fii. Baye Modou Gaye Siin nekk Baxdaas. Baye Mor Mbaye ak ñoom nekk Laska. Saa baay nekk Kawsara. Ñu naan ko Wandu Waawo. Kawsara tudd Kawsara, Wandu Waawo la tudd. Waaw, foofa la saa baay muritoo. Moo ko gor. Moo ko Baye Cheikh Cuun nijaay sëñ Moodu Aminta la fa yoroon. Waaw. Bi nga xamante ni si tasaaroo nañu, Baye Modou Gaye Siin yor fa Baye Mor Bey, Baye Dawda, Baye Mët Lo, Baye ma ko jëm Mesere, Baye Saliou Gakku ca Njaaréem. Yaa ngi may dégg? Baye Mor Jang Kàngaarloo. Ñii la fa Baye Modou Gaye Siin yoroon. Bi Baye Modou Gaye Siin wàccee, ñu jox Baye Mor Bey Baxdaas daara ja. Sama baay yor fii Ceerno Sall, Danga Njaay, Saliou Njaay Ngay, Asan Seen moom dulu, Baye Asan bopp mii moom Kawsara. Yaa ngi dégg? Moom it ñii la sama baay yoroon fii kii Kawsara. Bi ñu ko defee, sama baay maam Seex wàcce ko moom, yóbbu ko Njaaréem, téye ko fa, yor ko fa. Bàyyi Baye Cheikh Thioune mu jàll ak daara ji fii.
Lan nga nu mën a indil ci loo xam ne sa waajur bi nga xam ne jege woon na maam Cheikh, fekke na Cheikh Ibra def ko fii ci Gébb?
Fekke na Fii nii.
Cheikh Ibra def ko fii ci Gébb.
Fii de maam Cheikh bojjlu na fi. Bojjlu na fi dugub yoo xam ne jii ba ñu koy bojji, Yàlla ji daa xiin. Bàyyi ma Faal ci boppam dikk ne ko, Bàyyi ma Faal boobu mooy jëwriñ ji fii. Bàyyi ma Faal dikk ne ko dugub ji de dana tooy, mi ngi xiin baa ngi jóg de. Mu ne cel, mu demaat dikk ne ko dugub ji dana tooy de, xiin baa ngi jóg. Mu daal ni bërit, daal ne ko dugub ji de du tooy. Mikaayil bu dugub ji tooyee ma force wu tur de. Barke maam Cheikh Fall. Ñu ne teg xiin wa naax saay. Ñuy bojj, ñuy bojj, ñuy bojj ba dugub ji yegg. Mu toog ba yàgg mu ne bëri daal ne ah de astafurlaa, bu ma ko dabuwut kër doom dootu leen sébul. Wallaahi ah doom bu ma ko dabuwut kër dootu leen sébul. Waaw. Fii de jaar na fi ñoom itam.
Cheikh Ibra bëri woon na fi tànk lool fii ci Gébb.
Waaw, daana fi ñëw.
Ñaare fu mu daan faral di jigoo jigéen daan fi ñëw.
Ah.
Fu mu daan faral
Njaareem, njaareem. Njaareem la daa jóge di fi ñëw. Waaw, njaareem la daa jóge moom di fi ñëw. Waaw, di ànd ak sëñ Moodu Mbenda. Boobu sëñ Moodu Mbenda moo ko yoral otoom bu ñu daa wax yëkkatee.
Yëkkatee. Waaw. Mu mel ne gis nañ fi itam bépp bi ak teen beeg yooyu itam dafa mel ni cosaan la fi Cheikh Ibra bawoon daal.
Waaw. Loolu cosaan. Ndax bi nga xamee ne ñi ngi sañc ci boppam moo ñëw ne fii la, daal di ñëw rëdd teen bi, rëdd jàkka ja, rëdd sëg yee ca peneen. Daana nit ka doom fu mu toog war na faa naan, waaye nit it fu mu toog war na bu faatoo ñu jullee ko fa. Nit it war na buñ ko jullee ba noppi fii lañ koy rob. Loolu de maam Cheikh ko def fii. Waaw, waaw. Si ko wut. Waaw.
Sa waajur muy Baye Cheikh Niang wax nañ ne jege woon na Cheikh Ibra lool. Moom it lan la nga dégg ci moom ci lu ko Cheikh Ibra mas a wax?
Loolu moom bari na.
Waaw, luñ ci mën a indil nag? Ndax mel na ne sax demuk Cheikh Ibra fekke na ko moom.
Moom ci tànkam la wàcce liggéey. Man mi wax yow, sama baay moo fa maam Cheikh Ibra ba noppi wax ci àdduna. Bisub talaata di ñeenti fan ci tamxarit ca njaareem. Waaw. Booba bis, Baay Cheikh Modou la fa fekk. Baay Cheikh Modou Fatma ñoo fa bokk ne. Baay Ousseynou Ñang nekk ca kees ga ca gannaaw. Baay Cheikh Taal Galo moom njaareem nekk ca kees ga ca gannaaw. Sama baay ak Baay Cheikh Modou ñii ko fekke. Ci sama tànk baay it la gegenu woon. Ne ko ginnaaw bi ñu yëtee sëñ Moussa Mbàkke liñ ko yët ba noppi, fekk muy altine. Altine la buub kër gi, lal yeeg lépp mu yóbbu ko. Waaw, yóbbu ko kër gu mag, ba yu fi dara. Ñu toog ba ca timis, bopp bi tàmbali métti. Mu ne Cheikh, mu ne Faal, mu ne ah waaw, kaay, sama baay ñëw, mu ne ko bësal bopp bi, sama baay di bës ba yàgg, mu ne ko waaw, dara dajewaat na fee, man kat li fi daje woon, li fi newoon mel na ne xanaa mbaa lépp set na wecc. Mu ne ko set na wecc, waaye day 90 dikkaat na fi. Mu ne ko 90, mu ne waaw, mu ne ko 90 nu mu demee, nit ñee ko xër. Mu ne ko am na ku fi indi 50 dërëm. Mi ngi nii ci buntu kër bi. Am na kuñ téye bagaasam ca gaar ba, joxe fi 20 dërëm. Am na ku ànd ak baayam jébul si indi fi 10 dërëm. Mu ne tekk ba mu yàgg, mu ne doom, cey, nit ñi ko xër. Moo ne day ñu ngi góorgóorlu de, waaye day ba keroog ñuy fay jëf wacci wax. Ba keroog ñuy fay jëf wacci wax wacci bàyyi jëf. Daat ne ñemewu ma bor de, dama am pay. Ne cel. Daat ne bësal, sama baay di bës ba mu yàgg, mu ne ko waaw. Seex, mu ne ko Faal, mu ne ko dama bëggan nu waxtaan. Dama bëgg doom su ma fi jógee na ñëpp topp Moussa Fall. Bu ma fi jógee jooju nag sama baay moom xalaatul, ñoom mag ñi xalaatuñu woon ne maam Cheikh dafiy jóg. Sama baay rongoñ gi dal ko nii, koo tiim di ko bës, mu wax lool, rongoñ gi dal ko. Bu daal ni si gi daal ne ko, ah, noon naa da ngay jooy doom, boo jooyee kat duñ waxtaan te yow laay waxtaanal. Damaa bëgg su ma fi jógee na ñëpp topp Moussa Fall. Sama lal bii doom, kuy mag bu ci toogee, su ma tut man Ibra Fall maa koy mottali. Ndokk nag bi ma amul ku matut, ñëpp a mat.
Barke Cheikh Ibra Fall. Moo ma ko wax, man sama baay ma ko wax, man sama baay laa dund ba nëgë ni musuma nawetaani, musuma am 20 fan àll bu dul ndigalul sëñ bi. Barke maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu laa dund ba jur sama njaboot gii. Waaw, dégg nga bi mu waxee loolu daal ne ko doom des na de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ma fi jógee na Mor bee Baxdaas moom mi nga xam ne Modou Gaye Siin laa wàcce, na ko pax ma kan mi féete fii doom, bu ko du ko defee rek naa féete sëñ Bamba suuf, man sama lépp damay féete sëñ Bamba suuf. Barke maam Cheikh Ibra Fall. Billaahi wallaahi, nga xam ne kooku rek bëgg sëñ Bamba. Bokkut ak kenn ci sëñ Bamba. Nit ñi dañuy wax rek léegi la rek kum neex ngay wax, waaye Cheikh Ibra Fall amul moroom ci kooku. Barke Touba. Bisimilah.
Nga xam ne daal kon noonu la Cheikh Ibra waxee ak sa wayjur ba mu gis ne nag Cheikh Ibra moom wuy ji na wuy ji na.
Waaw, mu wóor ko ne moom nag mi ngi waaj, mi ngi dem. Mu ne ko bësal, muy bës ba mu yàgg mu ne cel. Am na saaru mu ko mujjee wax woowa nag du ma leen ko wax, loolu xëjul ci rajo, du ma ko wax.
Nga ñu coo dimbali, dégg nga, xanaa nga mosal ñu ci dara rek.
Waaw, loolu daal moom ci am na ci lu wér a wér a wér a wér wér. Waaw, ci lu ma mën a waat ci maam Cheikh Ibra Fall, nu murit yëpp dem àjjana ma dem soora, nii la mbir mi demee. Waaw, nii de la mbir mi demee. Yooyu jamono defoon nañ ne maam Cheikh xaalis bu dul jeex la bàyyi.
80 dërëm la fi Cheikh Ibra bàyyi.
90, 450.
450 la fi ba.
150. 50 ak fanweer ak fukki dërëm yi xale bi jébbalu si. 90 la fi bàyyi. 50 la ak fanweeri dërëm yi ñu yi fi waa ji indi ak fukki dërëm yi ñu jébbaloo, yi ngóor si jébbaloo si. Loolu du 50, 90. Waaw, 90 la fi bàyyi. Du 80, 90. Booba ma waa kër gi defoon nañ ne maam Cheikh bàyyi na fi xaalis.
Ndax gébbu fii ñu ne tey bëri na ci taarix loo xam dañ koy faral di nettali ci yu bëri yoo xam ne xew na fi, surtout ci mag ñi nga xam ne Cheikh Ibra fi la leen defare, ndax dañ cee gisoon ñoo xam ne gébbu daf leen a jaraloon lu ne. Mel na ne nag lu leen fi Cheikh Ibra mosal la, ndax Baye Thierno Sall sax wax nañ ne Touba la xëyee wala boog fa la gonto ñëw na gébbu lay faatoo ji.
Loolu Baye Thierno ko def. Baye Thierno moom it sama waajuru ko yoroon bi nga xamante ni sama waajur génn na àdduna. Baye Thierno man mii la daa demal àllarba ci sama tool bii ci gent bi, man am di mii wax ak yow. Barke Touba, ndax ne woyee sa waajur moo ma yaroon ci daara ji, kon nag gannaaw dem na itam sa tool bi dama ciy ñëw àllarba ji jot ba ni mu fi jógee dem Touba di wattu ji barabu Sëñ Asan bee. Léeg-léeg loolay du bant bu wow, nit ñi dañuy wax rek ab loora la gu Baay Moor Faal Xadi Nduur. Yaa ngi may dégg, Baay Moor Faal ko gor ca déggu mbaale bee, ñëw fii indi ko fi ne léegi lu toll ne góor ñu yàlla yuy liggéeyal góor daal nañu seet ba xam suñ liggéey bii Cheikh Ibra nangu na koom déet. Bu fekkente ne si nun ñi lii nii liggéey dana nu yóbbu àjjana, na bant bi jebbi. Bu fekkee lii nii liggéey du nu yóbbu fenn, bu bant bi jebbi. Barke maam Cheikh Ibra Fall, loora ga jebbi ba fa la ñuy jullee nun ñii, kuñ ci faatu ku ne foofu lañ lay yóbbu. Fii nekk nii loora gi deena daaw jéeg kii yaa fa des. Waaw, walla
nekk fële ca bori bépp ga.
Noonu nii de lañ la ko waatoonte woon moom. Baye Thierno Sall moo doon wax ne moom du faatoo Touba, ndax loolu liñ koy tëggal ay junjung day gàtt, de fii lay faatoo si, bu ko dee ñu di ko tëggal ba junjung yi ba Touba ñu denc ko. Moom loolu la waxaan, moom danoon du faatoo Touba ndax foofu daal tëgg miñ koy tëggal day gàtt lool. Waaw, tëggum góor yàlla yi. Waaw.
Gis nañ ne itam lu ëpp ci ay bërëb yu sell yoo xam ne ay dëkk la, ay mag ñu baax sancoon ko, dañoo wër gébbu, lu mel ne ay Sam-Sam, daanaka ay Daaru mooy ay Daaru Musti, lu mel ne ay Madina Touré ak yooyu, te ay góor yàllaa ko sanc ñoo xam ne nekk bokkoon nañu Cheikh Ibra na ci daara.
Ñooñu noo diggaloo, ñooñu noo frontière, maanaam Sam-Sam sëñ ma baabu la, Daaru Musti Maam Thierno fii ngay wax Madina googu, sëñ Faat Matu Faatu Touré la. Waaw, moom moo ko kii. Waaye nun nag dañ koo boroxlu, nun jàll nii. Nun dana romb na sunu moomeelu maam Cheikh, romb na noonu, romb na noonu, ndax ngi gis la ñu yem nun ci Touba. Nun ngi gis lan muy digaloo bi. Daara ji ngi gis la newoon, ngi gis. Waaw, waaw, foofu mooy daara ji.
Léegi yéen ci ay barkeelu Cheikh Ibra yoo xam ne xëy na bëggoon nañ cee, waaye nag bayit woowu loolu aaye woo.
Ah, loolu moom nan ko yom foofu rek.
Xanaa kon nu gis rek yenn barkeelu yi kon.
Waaw, yooyu de moom mën ngeen koo gis. Waaw, mën ngeen koo gis. Waaye yooyu moom jëru génn ci télé, jëru ma ne ci rajo.